L'essentiel na indi koo xam ni dina am na caractère, am na personnalité, ca nangu naa liggéey, ca mën naa liggéey. Mën a liggéey gi nag am na ci solo lool. Waaye xam nga, comme président moom moo xam ban façon premier ministre la bëgg, ah, kooku it mooy mën a xam ban nit lay tànn. Ah, l'essentiel ñun dañuy yàkkamti rek, waaye nañ ko déglu rek, yàggatul, parce que mbir mi moom ku toog ay weer ay fan dootu la jaaxal. Donc rafet nañ njort ni saa bu indee premier ministre, Sénégal moom unanimité amu fi, amul ci àdduna, waaye yaakaar naa ni ñi ëpp ci ñi ko doon xaar danañ am satisfaction, danañ d'accord ci ki nga xam ne moom lay fal.
Waaw. Mu mel ni da ngaa yaa ngi ci sa quatrième wala cinquième législature.
Quatrième législature.
Bi nga xamante ni génn nañ ko, mu nekkoon jamono bu metti boo xamante ni daanaka yéen ak opposition bi dem ngeen maanaam ba def ak lànk rek, daanaka te dañ leen naan ci départagé. Ñu war a fal président assemblée bu bees. San nga gisee tamit ci fal kooku nga xam ne ni war nañ kaa mën a fal président bi, parce que est-ce que mënut a indi problème boo xam ne tamit ñoo xam ne dañoo nekk ci biir coalition bi, après mën nañoo nekk ay mer ñeemb, après mujj bañ wala mer wala leneen?
Non, yaakaaruma ko. L'essentiel, xam nga nit ñi moom, Sénégal mooy réewum pronostic, ca ñi ëpp ci ñuy pronostic, li ñuy pronostiqué xamuñu ko. Majorité absolue mooy bu dee 100 nga am 50 plus benn. Comme 165 députés la, am nañ 83 députés, donc am nañu majorité. Donc ki nga xam ne moom la ñu bugg a fal, dinañu ko fal incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla. Jaam nag ak pexeem, Yàlla ak dogalam, waaye yaakaar nañu ni ah ñun bennoo yàgg na fi nag de. Xam nga 2012 ba léegi at mu ne nga ni dana tas, événement buñ jub wala élection yi ñu jub ñu ni duñu juboo, te dinañu juboo, dinañu déggoo. Lii ñu jëm itam noonu lay dem, danañ fal président bi nga xam ni ci la moom la président bëgg, d'accord ci ak chef de parti yi, proposé ko, coalition bi yëpp dinañ ci ànd. Loolu moom kuy xaar leneen doo ko gis. Bu soobee Yàlla dinañ fal président bi ñu bëgg a fal.
Ñu ñëw tuuti ci wàllum PS, mu mel ne ni poste député yi amoon wàññeeku na. Ñu gis na tamit local bi jóge PS daal dafa mel ni fi mu ci wujjëm politique bi dafa mel ni liñ ci gën a gis mooy mel ni dafa mel ni dellu ginnaaw wala amatul kii yu bëri daal.
Non, PS mënul dellu ginnaaw. Xam nga politique moo bindoo noonu, parce que coalition Benno bu njëkk Benno la woon, ba yàgg mu dem majorité présidentielle élargie. Léegi soo xoolee li fi ñëwaat par rapport ak ñi sosoon Benno, daanaka mën na 50 parti. Boo xoolee 10 % parti yi nga xam ne ñoo composé Benno sedduwuñu. Donc nit day am générosité, parce que boo xoolee nga jël ci liste nationale bi, nga jël premier ba ngay yegsi ci 24, soo ko seetee parti yi ci alliés yi yëpp seddu nañu ci. Parce que boo xoolee ni mu tëddee, PS seddu na, AFP seddu na, LD seddu na, PIT seddu na, parti Diop Sy seddu na, PVD bu sëñ Modou Kara seddu na. Donc parti yëpp ñu ngi ci diggante boobu, ku ci nekk am na lu ñu la sédd. Mbiru nag bu fekkente ne li ngay séddee barewut ci ñi ngi koy séddalee bare, ah, ku ne da nga mën a bàyyi dara nag, bàyyi dara gi mënta ñàkk. Li APR amoon amatutu ko, li PS amoon amatu ko. Mais xoolal AFP, AFP ci liste nationale benn député la ci am, ca pourtant ñoom ñoo nekkoon président assemblée, ca mérite nañ lu ëpp loolu. Donc loolu lépp question de xat-xat la, ca ñu war a sédd ñu bare. Waaye l'essentiel mooy nguur yaatu na, ca comme Benno mooy gouverner, ku amul fii am fële. Haut conseil bi mu ngi ñëw, conseil économique social mu ngi ñëw, gouvernement mu ngi ñëw, am na yeneen poste direction ak poste président conseil d'administration. Donc loolu moom amul benn problème, déggoo nañ ci, nañ ko mën régler.
Ñu ñëw ci haut conseil boobu, est-ce que jàpp ngeen ne foofu di bopp ba waa PS am nañ yaakaar ne ñoo ko yoroon ba léegi di ko doxal?
Ah, mais ñun gisaguñ lu tee ñu mën ko yor de, parce que ñoo ko yoroon, yàquñu fa dara. Ah, ki ko yoroon mu ngi fi, parti bi ko yoroon mu ngi fi, alliance bi tasul. Donc loolu pour man li fi nekkoon moo fi nekkaat. Waaw, bu fi leneen nekkaatee itam nag ñu xam, danañ seet ba xam lu tax loola nekkaat fi. Waaye yaakaaruma ni confiance bi nga xam ni moo am diggante président ak Aminata Mbengue Ndiaye, confiance boobu mën a dañ. En tout cas c'est pas pour le moment.
Jërëjëf président.
Jërëjëf.